Gannaaw ba ñu génnee ci élection locale yi nga xam ne mu ngi amoon ci 23 janvier 2022 bi ñu weesu, te Ablaye Tall gagné commune bii di Mboro, ci talaata ji ñu génn yamoon ak le 1er mars, ñu ngi doon def passation de service, maanaam monsieur le maire Moussa Ndiaye bi fi nekkoon da doon jébbal lengay ki nga xam ni moom mooy Abdallah Tall te remplacé ko léegi. Ndaje moomu nag, ki nga xam ne moom mooy le sous-préfet monsieur Ibrahima Ndaw teewe woon na ko.
Donc biñ ñëwee, jox nañ leen kayit goo xam ne tënk nañ ci lépp loo xam ne ni moomeelu askan bi la, moo xam bâtiment la, moo xam mobilier, moo xam personnel bu fi liggéey, moo xam xaalis bu fi des, moo xam niñ exécuter le budget de 2021. Lépp daal jaar na ci yoon, liggéey nañ. Abdallah signé na document yi, même si nit ñi xam nañ ne occasion yu mel ni toujours dañ koy signé sous réserve en attendant nga dem gën a gëstu. Mais yaakaar naa ne daal tout s'est bien passé. Ñaanal nañ ko bees ki Moussa it, ñaan nañ ko ne ko bu mu teggi loxoom ci commune bi, ndax ci dëkk bi la dëkk, war a bokk ci lépp luy defar dëkk bi. Nangul na ko rakam Abdallah Tall. Ñun itam, suñu Yàlla kattanale, nañ àndoon ak équipe bale, noonu lañ koy ànd ak équipe bi. Ba may terminer nag, wax naa leen ne leen am na association bu ngeen fi fekk bu tudd Association des maires de l'arrondissement de Méouane. Na ngeen ko gën a ñoŋal, comme ça ngeen di àndandoor, di xàccandoor, di dóorandoor, di tegandoor, loolu yëpp pour bénéfice population yi.
Gannaaw ba ñu taataanee kàddu ki nga xam ne moom mooy monsieur le sous-préfet, ñu déglu ay kàddu yu njëkk yu kii di monsieur Abdallah Tall bi ñu fal.
Kàddu yu njëkk, kàddu yu sant Yàlla la, sunu Borom, di ñaan Yàlla lii nga xamante ni yëkkati nañ ko teg ko suñu loxo, Yàlla jàppale nañu ci ba mu oyof toy, ba yaakaar yi waa Mboro, yaakaar bi waa Mboro am ci ñun, Yàlla may ñu ñu motale ko. Tey ji nag du lu yomb, ndax itam ab dëkk bu fekkente ne nit ñi jël nañu seen kàddu, jël seen yaakaar teg ko ci yow, wax dëgg Yàlla, boo nee lu oyof la, da ngay wax lu la neex. Waaye nag ak ndimbalu Yàlla ak équipe bi nga xamante ni moom moo ma entouré, am naa yaakaar bu wër, incha Allahu rabbi, daañu def loo xamante ne nii waa Mboro seen xol dina ci sedd, incha Allah.
Bu ñu waxee passation de service nag, ñëpp dañuy xam ni bokk na ci li mu làmbool mooy ki fi nekkoon maire dafay jël lépp lu aju ci wàllu jumtukaay wala koom-koom wala lu mën di doon, jox ko ki nga xam ne moom mooy maire bu bees bi.
Xam nga, passation de service moom, nit ki la mu la mën a jébbal rek, loolu nga mën a jël. Munoo càmbar lépp sur place, da nga koy signer sous réserve. Signé nañu sous réserve document bi, daañu ko jël, daañu ko càmbaraat. Document yi nga xamante ni ñoom ñoo ci war a ànd, muy annexe yi ñu ci annexé, daañu ko xool. Lépp loo xamante ni aussi leerul ci suñu bët, daañ ci interpellé waat maire, interpellé waat ci sous-préfet, laaj leen li nga xamante ni xamuñu ko. Looloo tax pour l'instant lañ cay wax du bëri. Jot nañu document yi nga xamante ni jébbal nañ ñu ko, gis nañu ko, waaye signé nañu ko sous réserve, di xaar ba ñu càmbar ko ba xam.
Gannaaw kàddu yooyu nag, ki nga xam ne moom moo fi nekkoon maire di monsieur Moussa Ndiaye, tàllal nañu ko micro bi ba mu jot yëkkati ay kàddu.
Dama ñëwoon fii, dellu si waatoon fii ci mairie tey di passer service sama rak Ablaye Tall. Ginnaaw bi Yàlla dogalee bi élection yi jeexee, man sama mission jeex fii ci mairie Mboro. Ablaye, suñ Borom samp ko pour mu nekk maire Mboro. Tey nag laa ñëwoon di ko jébbal lengay, di ko ñaanal, ñaanal équipe bi, di ñaanal suñu bopp, Yàlla may leen réussite, ndax su réussir, ñun waa Mboro yëpp ñoo ci bénéficier. Maa ngi rafetlu taxawaay monsieur le sous-préfet également, ñëw taxaw nañu, jox nañ ay conseils pratiques. Yàlla dogal na également, projet yi moom mi ngi fi, bari na fi. Am nañu ñetti programme yoo xam yu 61 millions yoo xam ne ci incha Allah ci PACASEN programme boobu, incha Allah fonds yi mi ngi ci projet ba. Am na yeneen programme yoo xam ni ñu ngi ci sumboon nañ ko. Am nañ yaakaar ni te loolu bokkul ak budget li nga xam ne ni mooy sunu recette de fonctionnement. Am nañ yaakaar ni incha Allah suñu taxawee, ñun ñu jàppale leen, Mboro dina weesu fii. Sori na déjà, def nañ ay jéego yu bari, jéego yu bari, mais dañoo bëgg Mboro mel ni Paris, ndax volonté la laaj ak ay moyens. Ressources yaa ngi fi. Doomu Mboro suñ àndee nekk benn bëgg a defar, incha Allah lépp lu ñu yéene askan wi, yéene ko suñu bopp ci biir dëkk bi, Yàlla dina ko mottali, incha Allah.
Kon daal monsieur le maire Moussa Ndiaye pare na pour accompagner monsieur le maire Abdoulaye Tall.
Waaw, loolu kay moom évidence la, ndax ku ne da nga koy seet ci sa bopp rek.
Ku toog ku ne soo sañoon ñu jàpp, ñu accompagner la, jàppale la, d'autant plus que su échec amee, ñun ñoo ko ñëpp ñoo ko yëg, su réussite amee, ñun ñëpp ñoo ci profité. Bëgg loolu vraiment mooy sunu warugar. Képp ku dëkk ci dëkk bi mooy sunu warugar. Su élection jàllee moom da ngay liggéey, waaw, ànd ak ñuy liggéey, ñu jàppale leen, waaw, incha Allah.
Loolu mooy ndaje mi nga xam ne amoon na fii ci mairie bu Mboro, nekkoon passation de service entre monsieur Moussa Ndiaye ak monsieur Abdallah Tall. Ñoo ngi souhaité bonne chance kii di nouveau maire bii di Abdallah Tall, di woo askan wi kenn ku ci nekk moo xam ni développement mooy suñu objectif commun.